Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh Events TV. Am nañ mbégte kontaan àndal comme ni ko defee saa su ne. Nuyu nañ kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal tamit way dawlu yëpp, Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana. Ñaan tëdd si loolu hôpital yëpp, Yàlla seen fëgg seen bopp, waaye duñu fàtte mu ko ñu caabi féete ginnaaw. Ñu leen ñaan suñu borom dimbale ba dellu saa suñu biir bu baax, ndax kat njumte du wees te dessin suñu borom a koy sàkkul boppam. Nuyu leen tamit diaspora bi, fépp foo xam doomu réew ma nga fa, ñu ngi leen nuyu di la jaajëfal, di la jox sa wàcc, waaye di la wax tukki neex na waaye ñibbi si moo ko daax. Mbokk yi, tey dama ñëw fi nga xamante ne nii mooy ci Géejawaay, fekk fii ki nga xamante ne nii yaakaar naa ni kenn dootu ko laajte ci réew mi, muy Sëñ Fallou Kër Nzone. Gis ngeen tàkkusaan bu jot yu mag yu bëri, da ngay gis mbër yu bari mu leen daal di gunge indi leen ci arène nationale. Muy koo xamante ni nii nag yaakaar naa ni saa su waxee ci làmb rek suñu borom daal di koy dogal ci ginnaaw kàttanu suñu borom mu daal di am. Bokk na tàkkusaan yu bëri yoo xamante ni nii du génn def interview nag, mais day wax ni combat bi nii noonu la demee. Sëñ Fallou, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax El Hadj Babacar, di nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di la jaajëfal bu baax a baax ci seet si gi nga seet si tey. Émission bi nag tey da nga koy tënk ci diggante bataille mystique, muy làmb ji nga xam ne mooy am le 16, diggante Ama Baldé ak Franc. Mu nekk làmb joo xam ne làmb ji bari mystique lay nekk, mais làmb nekk làmb joo xam ne kuñ ci daan sax maanaam pour nga defaruwaat dafay nekk jafe-jafe. Waaw, làmb jooju noonu maanaam mbër mu ci daan pour diggante Ama Baldé ak Franc, ba ci jël bi sax dana nekk jël boo xam ne ñu bari sax dana wax jël bi jëli mystique la, ndax jël bi jël bu xorom lay nekk làmb ji.
Diggante Ama Baldé ak Franc
Waaw, mais du nekk làmb ju yeex na.
du yéex,
Non de duñ bëri 5 minutes Ama Baldé Franc, duñ bëri 5 minutes.
duñ ko bëri. Kon daal li Ama Franc naan 30 secondes, Ama duñ fa àgg yëpp
Làmb ji duñ bëri 5 minutes. Mais na làmb ji Ama Baldé dafa am côté boo xam ne maanaam bu teel a dugg ci baax na ci moom, pour mu teel a dugg ci làmb ji baax na ci moom ci làmb ji.
mu teel a ñëw.
Beneen bi ci teg mooy fi Balla Gaye tegoon ci mikaayam contre Tapha Tine, xam moo la teg ci mikaayam ci contre Gris Bordeaux, foofu tamit bu fa mënee dàbbalaat dana baax ci moom, moom Ama Baldé.
Waaw, Gris Bordeaux, waaw, moom Ama Baldé mooy côté bi féete fi nga xamante ne ni mooy côté tribunal ba.
Waaw kay, côté boobu noonu. Beneen bi ci toogee Ama Baldé làmb jël ci am sens, muy ñaari mbir. Le 16 biddiw Ama Baldé dafay leer le 16 boobu noonu. Beneen bi ci teg mooy le 16 maanaam dafa maanaam boo ko xatatee maanaam dafa lay jox benn suur boo xam ne Ama Baldé ci jëm boppam làmb jooju daf ci am ñaari sens ci Ama Baldé, moo ci ëpp Franc sens làmb ji. Néew ma na mooy daan ndax Sénégal dafa xaw a naqare waxee.
Waaw,
Waaw, mais làmb ji ni may waxee nii Franc na dafa def lu garaaw ci làmb ji, mais Franc làmb ji da koy lijjanti jekkagul.
Jékkagul
Dégg Franc day lijjanti làmb ji jekkagul, ndax boo gisee dernier face à duplex bi dafa def toccal.
tribunal, waaw, moom
Waaw, Franc boo gisee dafa indi poftan indi joxote ba pare tamit boo gisee maanaam làmb ji mi lijjanti la Franc, làmb ji jekkagut ci.
waaw
Bu ma la waxee nii may wax ay yow, Ama Baldé moo jekk làmb ji.
moo jekk làmb.
Waaw, moo jekk làmb ji fi mu ne nii may wax ak yow. Waaw, fi mu ne nii.
Mais li ma jaaxal mooy li nga ni Ama Baldé fi mu tegoon cumbukaayam moo Gris Bordeaux teg ko fa, ak yi nga xamante ni mooy Balla Gaye fi mu tegoon cumbukaayam mook Tapha Tine. Mais lu ma jaaxal mooy Ama Baldé Pikine lay jógee, te en général gis nañ ni waa Parcelles ñoom ñoo moom côté tribunal bi wàccee côté boobu, waa Pikine moomee côté bii. Est-ce que tamit bu fekkee ni waa Parcelles moo àppoo ñoo àppoo Franc moo àppoo côté boobu noonu?
Foofu daal lu mu mën a def ba toog foofu noonu ci cumikaayam. Te Ama Baldé làmb ji waru ci coow, waru ci xuloo. Su ma dem moom làmb ji yëpp damay wax waa Pikine ñu ànd ak dal, ndax bu coowee rek làmb ji mën naa yàqu. Te làmb ji lu balaa baaxul ci làmb, maanaam lu balaa na ko moytu ci làmb ji.
Moo Ama Baldé.
Waaw, moo Ama Baldé na moytu lu balaa ci làmb ji na. Franc na am na ñaari couleur yu ko jig ci làmb ji. Waaw, Franc muy couleur vert, maanaam couleur orange bi ñu ko diggoon ci làmb ji baax na ci moom, mais couleur jaune tamit baax na ci moom.
Zone.
Waaw, te Franc làmb ji dana ci def xeet tegtal boo xam ne ci làmb ji ara avant arbitre di siffler, tegtal bu garaaw lay nekk. Waaw, Franc balaa arbitre di siffler dana def ci làmb ji xeetu tegtal boo xam ne bu fekkee ne sëriñu Ama Baldé mën nañoo gis dëgg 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 dëgg, danaa xam li may wax ci làmb ji. Waaye mais nii may wax ak yow nii, muy tey la 10 ci dimanche gii nii, Ama Baldé moo téye làmb ji.
Moo téye làmb.
Waaw.
Mais coow dafa bari ci trop trop sëriñ ci kenn ku ne génn di wax, gis ne ñoo xamante ni nee nañ làmb ji ñii quatre appuis, am na ñoo xam ne mbëru mag mooy daanu te buy daanu mën na jaaxaan ak bopp bi mën na féete côté penkok fu ne coow li commencé na si bari, mais mystiquement ñoom ñaar di fu mu toll comme ni nga ko waxee ni nga Ama moo jëkku.
Waaw, dama lay wax ne làmb ji ne boo yeexee coowu arbitre mën na ci am.
Coow la.
Waaw, boo yeexee mën na ci am. Waaw, boo yeexee coowu arbitre ci làmb ji mën na ci am ci làmb ji. Waaw, jël bi mën na wax ne arbitre yi doonoo faral Ama wala làmb ji Ama mën na ci am ci làmb ji. Loolu moom Yàlla war na ma ko, gis naa ko ci. Boo yeexee, waaw, mën na ci am. Mais daal ñoom ñaar daal tey la dimanche, ku ci nekk na jug rek say mbokk dugg fi nga war a dugg, ndax làmb dañ ne làmb lañ wax, mais làmb dafa am lu koy gañe, muy sarax ak i tegtal. Làmb nekkul ay biti lu bari. Tàkkusaan bu ne dem naa ci mbër mu ne ñaanal naa la man.
Waaw. Dëgg la.
Boo gisee li tax damay faral di génn ci internet bi, li may def dama koo man. Waaw, te làmb moom ñu baree baree bari xam nan ma, muy Sëñ Fallou Kane sëñ jur may présenté ci réew mi.
Waaw. Waaw.
Li tax ma génn wax tey na, xëy ne dangaa nekk sama xarit, nekk sama lépp, moo tax lii mënu mën a ko bañal.
Waaw. Waaw, yow sama waay
Waaw, mais làmb ji daal Franc, beneen bi ci dégg mooy Franc làmb ji tamit am na ci ay sarax yoo xam ne baax na ci moom.
Moom Franc.
Waaw, fi ne nii suukar mooy kilo, maanaam kay suukar yi xam na ci xadat boo xam ne bu ko Franc génnee ci làmb ji, Yàlla mën na ko defal sutura. Waaw, xam na ci xadat boo xam ne laa ci suukar laa wax, bu ko Franc génnee kay suukar yi am na ci xadat boo xam ne bu ko Franc génnee Yàlla mën na ko defal sutura ci làmb ji. Waaw.
Mais Ama Baldé pour mu téye li nga xamante ni mooy ndam li tamit am na loo xamante ni nii mun na ko def.
Waaw, mën na ko def. Ama Baldé na dafa am gàllaaj, bokk na ci mbër yi ëpp gàllaaj ci làmb ji moom Ama Baldé.
Waaw. Moom Ama Baldé.
Te dinaa la wax benn affaire boo xam ne xanaa xamoo ne Ama Baldé contre moom Modou Lo, est-ce que xam ne Ama Baldé li toj ca làmb moom ci la bokk contre moom Modou Lo. Ama digoon nañ ko roi des arènes de. Ma wax la benn affaire bi ñuy présenté wu moom Modou Lo dafa jël couronne bi teg ko ci bopp bi. Li gën a yàq làmbam loolu ci la bokk, loolu waroon ko def. Waaw, couronne boobu mu jël teg ko ci bopp bi, loolu waroon koo def. Mais Ama Baldé moom bokk na ci mbër yi ëpp gàllaaj ci làmb ji, bokk na mbër yi maanaam ëpp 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 mystique ci làmb ji.
Mais tamit jàppante làmb ji est-ce que mën nañ ci gis ñu jàpp ci ñaari mbër, ñu jàpp ci kenn? Parce que Franc ñu bëri dañ naan dafa am galaaj parce que ñi nekk ci ginnaawam ay anciens mbër yoo xamante ne xam ñu ay Laay Ñombar, ay Edouard Dimle Dior, ay Mbarka Mag, ñoo ñëpp tënk.
Lii may wax nii bu fekkee waa kër Franc dégg na ma, Franc fan yële ci ginnaaw yaramam am na lu mu ci yëgoon, xaw ma na bu ay mbokkam jugee, mais fan yële ci ginnaaw yaramam laa am na lu mu ci yëgoon.
Moom Franc.
Waaw, li may wax nii nag bu fekkee dana seetaan émission bi wala ay mbokkam seetaan émission bi, xam na ne Serigne Fallou Kane li ñuy wax dëgg la. Barke Alxuraan karim, fan yële ci ginnaaw am na lu mu doon yëg ci yaramam. Waaw, Franc.
Moom Franc.
Waaw, moom Franc. Moo tax maanaam làmb ji, xam nga diggante tey làmb ji des na bu ma juumut 6 jours xaw ma 5 jours.
6 jours.
Waaw, 6 jours des na ko ci. Loolu la bu ci jógee dugg fi mu war a dugg, làmb ji na ñaanalu ma ci benn mbër. Waaw, mais am naa ci mbër mu ma ñaanal làmb ji, muy doomu daangu, maa ko ñaan ci làmb ji.
Yaa ko ñaan.
Waaw, doomu daangu, te ci kàttanu Yàlla dana ceen ndam bu soob Yàlla mook caatu. Waaw, moom maa ko ñaan ci làmb ji mook caatu yof. Waaw, man moom damay assumer sama responsabilité, mbër mu may ñaanal dana xam ne man kii laa ñaanal, man du ma làq-làqal comme ni gars yi def nii.
Dëgg la.
Waaw, noonu laa mel incha allah. Baax na, kon naan delluwaat kàddu gi incha allah.
Mais combat comme bi léegi nga ko waxee, doomu dàngu nga ni yaa koy indi dina am ndam, waaye dafa am combat bu dox si diggante Lac Rose ak Ziz, am na loo si gis?
Waa Lac Rose ak Liss Ndiago, fi ne nii may wax ak yow nii, xam naa ne téléphone bi dana yàq ci émission yi. Xam naa fi ne ah Lac Rose Liss Ndiago, fi ne nii may wax ak ni làmb jooju moom gisu, waaw, maanaam seetuguma ko, gisuguma ko, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, làmb jooju noonu, mais am na ci mbër moo xam ne woo na ma téléphone.
Mbër mu la woo.
Waaw, bu ma ci woo téléphone pour bëgg ma ñaane ko ci làmb ji. Bërkaat dim la ma woo téléphone, damaa dem ci àll bi, bu ma ñëwee dinañ ñëw waxtaan, waaye nee naa ko fii 3 fan Ci kàttanu Yàlla boo ñëwee mën naa ñaan ci làmb ji incha allahu taala. Waaw, ñaari mbër yooyu am na ci mbër moo ci woo téléphone, wax dëgg fa Yàlla.
Mbër bu mag mi ngi war ndaw wala jëriñ ñu bàyyi noonu rek.
Waaw, am déedéet, loolu nan bàyyi noonu, am na ku ma ci woo téléphone, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Waaw, ndax ku ko jige mooma boole ak moom. Waaw, te am naa yaakaar te ma ñaan ko ci, ndax xéewal laa ko defal pour bu ñëwee ma ñaana ko ci làmb ji. Waaw, jërëjëf, alhamdulilah.
Mais combat Ama Baldé Franc laay ñëwaat ba léegi rek. Ñu gis ni ñoom ñaar, Ama su ba dee open press, Franc ba, est-ce que parfois open press dinañ si xool mbër dina jekku nit ba si open press bi mu def loo xam ne da koy indi tojal, wala ñàkk mbër ñàkk jekket di ba si ki nga xamante ni mooy jour open press bi mu daal di jekk?
Waaw, Ama Baldé moom suur open press su ma doon moom damay génn ndox mu bari.
Ndox mu bari.
Waaw, mu sedd guy. Waaw, su ma doon dama day génn ndox mu bari. Te beneen bi ci teg mooy lii, damaa bëgg vidéo bii ñu bari na dama wax ne damaa faral Ama Baldé, déedéet, faralu ma ko de. Mais bala moo génn këram na fexee wut mbiskit 10 dërëm yi 70.
70 paquet.
Waaw, moo jàpp allahu mu jox ay xale amul bàkkaar. Waaw, te bu ko yaay mënee jëndal wala Sil Baldé jëndal ko ko, bala moo génn ci kër gi ñu jox ko ko 70 mu jox ko ay xale, dana baax ci moom lool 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 lool, wallaahi asim. Waaw, sarax bi moom ku mën a gis vidéo partage ko, mu partage mu.
Waaw, kon daal sëriñ si ñuy wax naan ay Ama dañ ko jekkoon, Ama day daanu, parce que démb gis naa am ki gu génneen ne ak lu mënti xaw bis ba moo tere Ama Baldé daanu.
Xam nga Ama Baldé, li tax ma naan Ama Baldé làmb ji nii sëriñ yu koy ñaan ci làmb ji danoo mën a gis, danoo mën a seet. Xam nga Ama Baldé làmb ji lu xam nga làmb ji lu ruus daf ci baax, maanaam couleur bu ruus daf ci baax.
Waaw, dañ koy wax bari na ci.
Daf ci baax. Waaw kay, mais Ama Baldé boo gisee Modou Lo dafa dugg ci làmb, dafa dugg ci duplex bi, ñu jox xawma
Sego.
xawma sakop, dañ ko jox morceau bu rouge mu teg ko lii. Loolu nag dafa nekk affaire bu garaaw loo xam ni ñëpp kenn bàyyi ko xel sax.
Waaw.
Moo tax man Ama Baldé xamoon na ne Modou Lo day ñëw ci duplex bi. Moo tax man Ama Baldé ay sëriñam mën na noo seet, mais Franc na ko am gàllaaj la, ndax yàgg naa daje moom mbapat ma ngee mu mbër yóbbu ko, dafa naqaree jàpp na moom tamit.
Waaw. Ñoom Franc.
Waaw, Franc, waaw, ndax wax dëgg fa Yàlla dafa nekk nit koo xam ne moom na ci gàllaajam lu ci ëpp ci sulmaan yu lay jëfandikoo. Waaw, muy xam-xamuñu ci lay liggéey. Mais Ama Baldé tamit foofu tamit daf cee foor muy wàllu lu ñuul. Ama Baldé boo gisee li muy laal alxuraan, maanaam li muy laal nooraan yu bëriwul, li muy laal sulmaan yi mu ëpp foofu ba ci ay ba moo tax ñaari làmb yooyu dama lay wax, làmb ju am mag si niin danay nekk làmb ju gaaw, mais jëli bi jëli misik lay nekk.
Jëlu misi.
Waaw, jëli bi moom lii kay maa la ko moom. Waaw, mais boo yeexee coow arbitre, maa ngi koy wax encore une fois, mën naa amaat ci làmb ji.
Coowal arbitre.
Waaw.
Ah, daanu naag daanuwul.
Waaw, mën naa amaat ci làmb ji, jëli bi leeru daal, mën naa am ci làmb ji.
Waaw, mën na am ci làmb.
Waaw, mën na ci am de. Waaw, bar
Mais bisu le 16 daal, kon jàpp nga ni bokk na bis boo xamante ni nii gàllaaj gu bari day fa wàcc.
waaw, moo tax ma lay wax ne ba ci supporter sax ku ci dem boo ci mënee, muy waa Pikine muy waa Parcelles, ku ci mën a jënd ñetti tàndarma nga saraxee ko dana baax ci yow. Waaw, incha allahu taala. Mais làmb ji moom jàmm dana ci am te dana àgg ak jàmm incha allahu taala. Waaw.
Mais liggéey ak mbër, préparer mbër, est-ce que yomb na? Parce que léegi ñu génn di wax ci léegi ci làmb bari na.
Déedéet, préparé mbër yombul.
Parce que léegi ni ko gars yi di waxee moom, léegi ni gars yi waxee léegi liggéey sëriñ bëri génn di wax, dafa mel ne ni ñuy préparer mbër dafa mel ne dafa yomb ba ñu bëri mënatu gëmuñu leen.
Ay Babacar, ñaari mbër yombul te làmb ci doo koy def. Man nee naa bu may ñaanal mbër ñaari semaine làmb yi du ma julli, du ma càpp, loolu la. Waaw, man ma dëgg fa Yàlla. Moo tax ma la làmb affaire yi ceddo la. Làmb nekkul ci alxuraan, nekkul ci catholique, amul fenn ci aaya foo déggee fu làmb ñëwee ci alxuraan. Làmb dafa nekk affaire saytaane, moo tax saytaane koy def. Maanaam làmb li mu laaj dëgg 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 dëgg, maanaam boo gisee léeg-léeg ma seetaan sëriñ si folklore yi indi ci làmb ji ay affaire yi ay retaan damay càpp.
Waaw. Takaay de bari na, folklore bari, biteel bari.
Waaw, te wallaay dafa bari. Xanaa xam ne bari na ci ay mbër, am na ci mbër mag moo xam ne am na ci làmb jee paase Yàlla daf koo defal ndam. Bari na bi ma demee këram bi mu takk ngemb li, bari na gàllaaj yoo xam dama koo génnloo, nee naa ko lii ba lii ay kii la rek, ay sunguf la rek yun booleeg yi.
Sunu papa am na ba ku kilifa gu mag de arène nationale for na benn téere tekki ko fekk ci carton.
Waaw, ba pare tamit gis nga Alaaj Babacar, gis nga mbër mu jekku téye làmbam deesu ko muur.
Kenn du ko muur.
Déedéet, mbër mu jekku téye làmbam du duggee arrière. En général mbër yi ngay gis ñuy duggee arrière yëpp day lijjanti làmb. Boo gisee mbër yi may ñaanal, ma xool làmb ji xam ne làmb ji baaxu ci ñoom, dama leen digal ñuy duggoo arrière, jox leen yeneen tegtal. Mais mbër beneen bi ci tege mooy mbër mu jekku téye làmbam Warul di coow. Mbër mu jekku tee làmbam laa wax, warul yàgg ci tuus.
Ci tuus bi.
Waaw.
Waaw, parfois gars yi neñ moom tuus, parfois ñu xam ne si mbër mi pare na wala parewul.
Bi Billaahi la si barki laa ilaaha illallaah, mbër mu jekku laa wax tee làmbam pare warul di yàgg ci tuus.
Tuus mu jaxasoo ñu naan kii.
Xanaa xamoo ni mbër yi baree bare yi tuus ci làmb yi yàgg ci tuus baaxu ci ñoom, loolu toccal la ci ñoom, te mbër yi bari xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Dinaa joxe benn secret na maa koy jox mbër yëpp. Mbër moo xam dañ la jekko te ci làmb laa wax. Lii ñëpp ko mën a def, muy ku jàng ak ku jàngul. Ñu jekko la ci làmb, wutal poftan 12 poftan.
12 parfois.
Waaw, 12 poftan yëpp na bu nee suba la làmb ji, yaa ngi dégg baax baax, maanaam suba la làmb ci guddi gi da ngay simmeeku ba set. Mbër mi nga xam dañ ko jekku laa wax làmb nga simmeeku ca 12 poftan yi, poftan bu ne nga dëgg ko, mais boo koy dëgg da ngay waxtu tur ak sa sant dëgg ko. Loolu gis nga mbër mi nga xam dañ koo jekku mu def loolu noonu, bu xëyee yaramam day oyof tooy. Loolu maa ko may mbër yëpp, bu te ko ci def da nga gis résultat. Waaw, barke Sëñ Fall, wallaay.
Mais ñaari mbëri mag yi yoom ku si seet sëñ Fallou Kër, est-ce que di pare nga pour ñaanal?
Waaw, man na làmb li mu ci laaj dafa bari, xaalis bari laa ci laaj, wax dëgg fa yàlla. Man moom comme li may wax rek, man sëriñu làmb laa, man kilifa diine laa, man ñaankatub yàlla laa. Man sëriñ Cheikh Diagne Xasaadi mooy sama baay. Ci la laa jànge alxuraan, damaa jàng alxuraan wattu ko peeg ko. Sëriñ Tuubaa moo liggéeyal sama maam, sama maam dafa liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Maa ngi jum sax ci kàddu googu noonu ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko, mu koy wax sëriñ Mor Diagne Yàjjin. Man dama am ay taalibe yu ma yaakaar, damaa yor daara alxuraan, waaw, di jàngale. Man sëriñ laa, maanaam du xam nga sëriñ ak këriñ ak fëriñ dafa am. Man sëriñ laa, waaw, sëriñ laa. Te làmb dama ko mën lool, yàgg waaj ci mbappat yi, yàgg yóbbu mbër, xam ni ñuy waajee, xam ni ñuy yóbbee mbër. Waaw, Alaaji Babacar.
En tout cas daal ñaari mbër yaa ngi noonu, gis ngeen tegtal yi nga xam ne sëñ Fallou Kër joxe na ko. Ñaari mbër yi moom ku si pare pour ñëw, pare nga pour liggéey ak moom.
Waaw, ñaari mbër yi ku mu ci ñëw incha allah fay mu ci xaalis bi wax tàll, xaalis bi wax tàll bu ko di mën na xaalis bu bari déedéet. Waaw, man comme laajuma yenn millions yi baree baree bare moom, mais képp koo xam ne yóbbu naa la incha allahu taala. Man na damaa nekk ni koo xam ne comme du ma ngéemu mbër naan ko sa làmb daa lëndëm ak lii nii, déedéet. Man booy teg ngembali wala suba ci guddi laa la wax ni làmb ji demee, seeda yàlla. Dama naan la làmb nii ak nii ak nii ak nii la làmb ji demee. Man noonu laa mel. Bi soso bi tijjee ba léegi ne deux sortes laa def rek, yàlla def ma ci ndam, muy Maamali numéro 2 ak Mor Kankang.
Waaw, yaa maam wala numéro 2 gis naa moo kankan tamit gis naa la fa ci cumbukaayam.
Waaw waaw kay, waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam des na incha allahu taala, te ci kàttanu yàlla, te bu soob yàlla làmb fii nag kenn mënu yàlla rek man.
Waaw.
Waaw, ñun maanaam ginnaaw bi lépp peegoo ci ñun, ginnaaw bi lépp dajalee ci ñun, mais yàlla lañuy ñaan, ci yàlla lañuy wakkiiru ñun. Wax dëgg fa yàlla duñ toog palaasu yàlla, ndax inna allaha yaxlamul xayb, baatub xayb suñu borom rek moo fa jagoo. Mais dafa wax ci alxuraan nag ñaan leen ma may leen. Ñun dañuy ñaan yàlla rek. Waaw, suñu lay taay lépp lu ñuy def tey, maanaam duñ garantir mbër na boo ñëwee dan li ñuy defar dan lay defar nga daan fa fos, déedéet. Man mbër moo woo téléphone sax damaa bëgg nga ñaanam par ma am ndam, maanaam waxee ma ko sañ-sañ dama naa la ñaanu ma la man. Mais boo ñëwee daal danañ jaar ci jaarukaay ba ñaan ci yàlla, yàlla defal la ci ndam. Tey maa ngi lay seere ne ñaari mbër yi képp koo xam ne yàlla dogal na nga fëgg sama bunt bi incha allahu taala ci suuf si rii làmb ji des, ma jox la solution incha allah. Te waaw, ma jox la solution te ci kàttanu yàlla fii ci golf rek, képp ku ma ci fekk incha allah fëgg sama bunt bii ma jox la solution incha allahu taala.
Mu jox solution. Ñu fekk la fi nga xam ne moo ci wala mu woo la
Waaw, ma jox la solution incha allahu taala ci làmb incha allah.
incha allah. Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf, alhamdulilah.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee parcelle lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements Locaux. Waa diaspora bi 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet. Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.